Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers, tës xalaas maa waaru. Tey nag mu nekk rek benn tës bu doy waar, mbokk internet yi, ndax nag benn waay moo ñu ko fi daal di jottali. Nee na nag xibaar bi mi ngi xewee fii ci Thiès kaay, quartier Mbour 1. Nee na benn femme la boo xamante ne moo doon sëy ci kër benn famille jëkkëram, maanaam dañ koo takk, jëkkëram muur ko, mu sëy si ci kër fameem. Nee na nag femme bi nekk fa, Yàlla daal di def jëkkër ji moom day tukki, maanaam toogul ci kër gi, day tukki, te bu tukkee dafay faral di yàgg ci àll bi. Nee na Yàlla def femme bi nekk ci kër gi, xam naa nag sûrement Yàlla dogal femme bi ak waa kër gi neexoowuñu dara dara dara, parce que des fois loolu dañ koy faral di gis. Nee na waaye mbokku internet yi, lu femme bi ñàkk a neexoo ak waa kër ga, ñàkk a neexoo ak waa kër ga, nee na am na yoo xamante ne nit ci boppam waru koo xalaat, mbokku internet yi, di ko daal di def. Ndax nee na Yàlla def jëkkër ji di dem di ñëw, di dem di ñëw, ba benn moment jëkkër ji daal di demaat ci àll bi. Nee na bi jëkkër ji demaatee ci àll bi, nee na Yàlla daal di def femme bi feebar, maanaam femme bi mi ngi yor xale buy nàmp, mais nee na femme bi feebar. Bi femme bi feebaree premier jour, xëy tëdd néegam. Nee na waa kër gi kenn neewu ko diw, lan moo la dal, toute la journée génnoo, tey kenn gisula ci biti yaak sa doom, lu xew? Nee na daal kenn lijjantiwu ko. Heure lekk aussi, yàq nañu añ, kaay leen añ, kaay leen añ. Femme bi toog ci néegam ak doomam. Nee na kenn ci ñoom jógul dem ci néeg bi laaj femme bi lan moo la dal, lan moo tax génnoo, parce que nit ki quand même loo ko jéppi jéppi wala lu ngeen xuloo xuloo du ngeen tuddante. Soo xëyee gis ko mu def loo xamante ne bokkul woon ci ay habitude am, lu ngeen xuloo xuloo doon na yeewu. Su ayee bale bale, su ayee togg togg, su waree raxas raxas, sang doomam sangu, sol ay yére, toog ci ëtt bi, bu waree seetaan télé seetaan télé. Mais ngeen xëy gis ko journée bi yëpp génnul, heure añ woote ngeen kaa leen añ, kaa leen añ. Certes bu fekkee néegam la nekk dina dégg kaa leen añ bi, mais woote ngeen génnul. Nee na quand même bu fekkoon ne xol yi rancunier amu ci, mënoon nañoo dem xool femme bi lan moo ko tënk ci néegam bi, waaye nee na defuñu ko. Mu nekk premier jour. Nee na bi mu nekkee premier jour, femme bi daal di guddi, femme bi daal di jóg, xam naa xëcc buntam tëdd. Bi femme bi xëccee buntam tëdd, nee na ñu xëyaat le lendemain, femme bi yenduwaat ci biir néegam bi. Femme bi nag bi ko xiif di sonalee, xam naa sûrement femme bi woon na seen waa kër ne leen man de démb ba tey sama yaram bi dafa sutante, waa kër gi kenn faalewuma, kenn lijjantiwuma, kenn defaluma dara. Nee na ay mbokkam daane ko waa léegi baax na, léegi ñun ñu ngi lay préparer toggal la, daal di lay indil. Nee na femme bi ne leen noonu, parce que heure bii man duma ko lekk, instant bii lu ngeen ma mënti indil duma ko lekk, garaawul, bàyyi leen ba suba rek, bu ngeen xëyee ngeen ñëw fi ngeen seet si ma, en tout cas bu ngeen amee ay garab ngeen indaaleel ma. Nee na mbokk mi ne ko kon donc amul problème. Femme bi débrouiller boppam ci feebar bi, mais génnul néegam, mi ngi doog néegam, li muy def mu def ko, lijjanti ak doomam. Nee na Yàlla daal di dogal ñu xëy le lendemain dégguñu femme bi. Femme bi ne tekk, ubbiwul bunt bi benn yoon, parce que bu musaana xëy doon na ubbi bunt bi. Léegi femme bi bi mu xëyee ubbiwul bunt bi, mbokki jëkkëram yi aussi laajuñu lan moo tax femme bi ubbiwul bunt bi. Te benn moment xale bi jooyul, deful dara, mi ngi nekk ak yaayam ci biir néeg bi. Nee na mbokki femme bi ñëw fa laajte, ñu ne leen ah moom est-ce que génnul wala mu dem hôpital, parce que suba ba léegi gisuñu ko mu yëngu, gisuñu doomam yëngu. Mbokk yi woo ko ba sonn, téléphone bi di sonné, mais xam nga téléphone yi léegi lu ci ëpp ay silencieux lay nekk. Mbokk mi ne kon sûrement xam naa dafa dem hôpital, kon ñu ngi dem ba suba, ndax daf ñu woowoon ne dafa feebar, bu subaa ñu daal di fii ñëwaat. Femme bi tëdd. Mbokku internet di, ndekete yoo ndekete yoo femme bi dafa faatu ci biir néegam bi. Ba affaire yi am 2 jours, mbokka mi tamit insisté waat, jotuñu ko. Mbokka mi ne kon dañuy ñëwaat, parce que biñ ne dafa dem hôpital ba tey gisuñu ko. Mbokka mi ñëw laaj waa kër gi, waa kër gi ne leen bi ngeen fi ñëwee barki démb ba tey néeg bi tijjeekuwul. Moom dañu jàppoon ne dafa dem hôpital, waaye yenn saa yi daal ñu dégg xale bi jooy, yenn saa yi xale bi ne waat tekk du jooy. Ci la waa kër gi dawee songu néeg bi dajji. Bi ñu dajjee ñu ñëw fekk xale bi ndekete dafa jooye jooy ba mënatu la jooy, daal di mujjee noppi, parce que xiifa ngi doon bëgg a rey xale bi. Looloo tax xale bi tamit jooyatul. Ñu dajji bunt bi fekk femme bi gaañu. Nee na ñu daal di woo sapeur. Bi ñu woowee sapeur, sapeur ñëw génne corps bi, ñu yëkkati xale bi, fekk xale bi ndeysaan dafa jooy bu mënatul a jooy, moo tax mu ne tekkaaral rek ci néeg bi tiim yaay ji, ba pare di sex weenu yaay ji, parce que xale xamul ku dee.
Mbokku internet yi, waa ji nag nee na loolu daf ko metti bi sapeur ñëwee génne ndaw si ak doomam ji. Ndeysaan, xale baa ngi faible, jeex tàkk. Yëfi nag xaw na doy waar tuuti parce que danga naan loolu nan la mën a nekkee, mais comme waa ji moo ko jooytu indi ko, ñu jàllale ko fii ci émission Tës Xalaas Maa Waaru. En tout cas bu dee noonu la demee wala fekk dafa am ay détails yu rëcc ci waa ji comme dëkkul ci kër gi, parce que quand même xanaa mbokku internet yi, lu ñu soxor soxor soxor, ndaw si feebar na toute la journée génnul, yenn saa yi xale bi jooy, yenn saa yi xale bi du jooy, xale bi nekk seen deret, waroon nañoo mën a dem ubbi bunt bi quand même daal di xool lan moo waral ndaw si xëy tijjiwul buntam. D'après lu nit soxor soxor, waa ji nag nee na moom looloo ko metti, ndax nee na nit ki loo rayanteeg moom rayanteeg moom mu feebar nekk ci kër nga daan gis yéen ñaar juboowu leen mu ne ci kër gi, mais su xëyaan daan na def ay activité am, tey mu yeewu deful activité. Nee na avant sax déegi di am, waroon nañu premier jour bi ñu gisee ndaw si génnul toute la journée, waroon nañoo dem ci moom laaj ko diw ndax tey jàmm moo la téye, ndax yaa ngi tane, mu ne leen dafa feebar wala dara, wala ba ñu yekkee añ woote génnul, waroon nañoo tibb ci añ bi dem ne ko diw lu la dal, loolu wàññiwul dara. Waaye nee na dijjantiwuñu ndaw si ba ndaw si faatu ci néeg bi. Doom ji yenn saa yi mu jooy, yenn saa yi mu noppi, ñu jàpp ne xëy na ndaw si moo nekk ci mbiram jàpp jàmburam ci biir néegam, ndekete ndaw si dafa daal di faatu. Waa ji nag loolu naqari ko ba mu daal di koy indi ci Tës Xalaas Maa Waaru, parce que nee na mi ngi xewee fii ci quartier Mbour 1 bu Thiès. Waaye lu ci mënti nekk mbokku internet yi, am naag amul, noonu la demee am demeewul noonu, parce que c'est bizarre quand même. Man sëñ bi weddiwu ma li waa ji wax, mais dafa fekk ne yow da nga doo mën a imaginer quand même nit ki nga dëkk ak moom mu feebar, donte jote ngeen, daan na génn di def liggéeyu këram, génnul toute la journée. Xanaa premier jour on peut comprendre, mais deuxième jour goro bi war na def yi fi mag ne kii kon démb ba tey génnul, xaaral ma dem xool lan moo ko dal. Mais ngeen toog di ko seetaan ba mu faatu ci néeg bi ba sapeur di ko fa génne. Ah, mbokku internet di Sénégal, bu xol yi tollee foofu léegi Sénégal war nañ koo xoolaat de. En tout cas waa ji démb la ko envoyé, ndeysaan, boole koog naqar ak tiis di ko naqarlu. Nee na googu wow xol moom ba mu juddoo ba tey mosu koo gis. Waaye lu ci mënti nekk noonu la demee ou demeewul noonu, en tout cas bu dee waa kër gi loolu la ñu def, waa kër googu sadik nañu te soxor nañu. Waaye man dans tous les cas man nit mënuma gëm ne nit dina woowee noonu xol quand même. Juboowu leen, dafa jóge kër yaam ak papaam sëy si seen kër, jëkkëram nekku fi, day dem di voyager di ñëw nekk ci àll bi, xam naa en général chauffeuru camion lay doon. Kooku lu ngeen wow xol wow xol, xanaa ne serait-ce que ngeen seet si jëkkëram mi nga xamante ne seen njaboot la. Xëy ngeen gisu leen jabar ji génn toute la journée, mi ngi yor liir. Waa ji nee na xanaa sax ñu dem ne ko indi ñu téyel la sa doom comme dangaa feebar, ñu sangal la ko wala ñu defal la ko li. En général noonu lay demee, parce que boo nekkee ci kër di sëy, am na ñoo xam ne des fois du ngeen mëne, mais nag parfois ñu xool la xam ne yow mii kat ça va pas, ñu jël sa doom dem sangi, jël sa doom solal yére ànd ak moom fo ñëw tuuti ne la nàmpal ko, des fois sax ñu ne la moytu ko sa yaram bu tàng bi tem nga wàllu ko, mais di ko seetaan ba mu faatu noonu ba seen waa kër ñoo ñëw dajji bunt bi. Tës Xalaas Maa Waaru, mbokku internet di Sénégal, nañ defaraat suñu xol yi, suñu xol yi wow na de. Man moom lii moom bi ma koy déglu ci vocalu xale bu góor bi dama sax jommi, te xale bu góor bi préciser na lu leer. Nee na mi ngi xewee quartier Mbour 1 à Thiès. Nee na xale bu jigéen bi fi muy sëy koñ ak koñ la, maanaam seen waa kër ñu ngi dëkk ci beneen koñ à Thiès. Loolooy waral visite bi doon soree, parce que premier jour bi ñu ñëwee jàpp ne ndaw si dafa dem hôpital, ñu ñibbi, ñu ne ah jàmm mooy umpe, ñu dem, ñu ne bu ñu xëyaatee dinañ ñëw. Ndekete booba ndaw si mi ngi ci néeg ba deena ba seddu guy, goro yaag njëkke yaag wujju peccoor gay yépp nekk ci kër gi. Mais Sénégal fan la réew mi jëm bu dee genre wow xol bi am na ci àddina? Nit ki loo joteeg moom joteeg moom, loo rayanteeg moom rayanteeg moom, am na yoo xamante ne bu ko dalee war ngaa mën a ñëw nga ne ko diw massa, wala diw lii kat maa ngi la ci massaw. Ya bu dee yaayu xale bu góor bi mi ngi ci kër gi, yow sa sët yaayam feebar nga gis toute la journée génnul, war nga xam ne kii jàmm teyewu ko si néeg bi, parce que même lu ngeen jote ni ngeen jote, bu aye woon mi ngi génn di bale, ayee bale, bu ayee togg mi ngi génn di togg. Tey xëy na ayewul, feebar dab na ko, tëdd na toute une journée génnul, heure añ woote ngeen añ génnul. Xanaa lu seen xol wow seen xol wow, ngeen jéem a xool nit ku toog 2 jours génnul, añul, lekkul, génnul sang doomam, génnul def activité yi mu doon def, ngeen xam ne kii ça va pas, am na lu ko dal. Mais bu fekkee ne kër yi xol yu wow yi moo fi am, Sénégal doyati na waar de.
Vraiment doyati na waar. Waa ji nag nee na affaire bi daf koo naqari en tant que mu dëkk ci koñ bi, situation bi demee noonu. Nee na loolu naqari ko. Nee na ndaw si sapeur moo ko fa jël si. Mais malheureusement duñu leeral carrément, soit ñu naan waa kër gi yëpp a génnoon, moom kese moo fi desoon, alors que ñoom ñëpp ñu ngi woon ci kër gi. Te loolu nag am na lu ci tubaab wax: nit ku nekk ci diggante dund ak dee, nga seetaan ko ba mu génn àddina, te alors que ñoom mënoon nañ ko sax yóbbu hôpital wala ne leen. Ndaw si aussi mënoon na woo jëkkëram ne ko dama feebar. Jëkkëram xëy na dina woo kenn ci kër gi ne ko diw dafa feebar, wala tamit xëy na seen degré xuloo dafa toll foofu. Maanaam kër yi tas nañu Sénégal, kër yu bëree bëree bëri dafa tas. Mun na am tamit ndaw si woo na jëkkëram ne ko dama feebar, jëkkër ji jàpp ne feebaru jigéen ñi la rek, ndax jigéen ñi ay métitu bopp ak genre yooyu da leen a sonal, wala comme jëkkëram ci àll bi la ne, mun na koo sax bañ a jot, wala mun na ko jot, jëkkër ji ne comme neexoowul ak waa kër gi, jarul mu naan waa kër gi ki diw dafa feebar. Waaye waa kër gi dëkk ak moom, xanaa sax ndeysaan. Man daal, man Sénégal daal, man de saa doo comprendre. Kër goo dugg xuloo, xeex, giita ngaas, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, rayante, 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 au delà bay seetaan nit ku feebar 2 jours añul ci kër gi. Xanaa sax nit koo tàmma lekkandool. Man de, man dama part personnel noonu laa mel. Man ku ma tàmma lekkandool wala ku ma tàmma jotaayandool, su ma la gisul dinaa soucier wu lan moo tax gisuma la, parce que yow tout le temps da nga daan ñëw, yaa fi daan jiitu, wala boo daawul jiitu it heure tel moom naka jekk dañ la fiy gis. Même bu fekkee ne man ak yow neexoowuñu, dinaa poser ci sama xel question: kii lan moo tax fan yi gisuñu ko? Mais yow nga ne dangaa xuloog nit mu yor sa deret, nekk ci kër 2 fan lekkul, nga ne dangaa am ego ba doo dem laaj ko lan moo la jot. Mais laaj ko lan moo la jot taxul nga ñàkk fayda. Laaj ko lan moo la jot taxul nga wayadi. Benn xale bu jigéen ndeysaan nee na dafa mosoon a joteeg benn femme. Nee na femme bi di root teen diggu bëccëg ay 2 heures, xam nga heure yooyu doo am ku la yen. Nee na fekk moom dafa génnoon, xam nga des fois nga génn nga naaje. Nee na diggu 2 heures la ñibbi si seen kër jour boobu, ndax dafa am lu mu doon lijjanti. Nee na mu ne tëll ci koñ bi rek ba tolloog teen bi rek, nee na mu seen femme bi taxaw ndeysaan, femme bi di xiin xiini ki ko yen. Nee na ba mu nee tëll, femme bi xool ko, xam naa femme bi dafa découragé, daan ne hii may wër ku ma yen, ma tase kii nga xamante ne maa ngi moom du ñu tuddante, kii de xam nga ne fii la may bàyyi ma noor fi nawet fi waaye du ma yen. Nee na mi ngi xool femme baa ngi koy xool, mais mi ngi liir ci pensée femme bi. Nee na mu ne femme bi ci xelam moom it, mu ne ko tu te trompes, dinaa la yen de, parce que man woowuma xol. Nee na mu doxa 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 dox avancé ba egsi ci femme bi. Nee na mu ne ko jàppal ma yen la. Nee na femme bi dafa tiit. Nee na bi mu nee femme bi jàppal ma yen la, femme bi gëmewu ko, parce que booba yaakaarul woon heure boobu dina gis ku ko yen. Nee na femme bi dafa ne bëre rek jóg siggi xool ko rek gaawantu mu yen ko, xam naa danaan naa gaaw mu yen ma bala moo changer avis. Nee na bi ko femme bi mu yenee femme bi, mu dem yoonam, femme bi dem yoonam. Nee na beneen yoon mu croisé ak femme bi, femme bi di ko bëgg a nuyu, mu avancé dem yoonam. Nee na moom bu la bawee bana la, mais nag mënu la seetaan nga nekk ci difficulté mu lay romb di dem. Mais nee na après femme bi elle a compris que ne jour boobu daf ko def parce que mënul seetaan mu nekk ci jafe-jafe yooyu, naaj bu tàng jër, mu nekk ci teen, te loolu wóorul. Déjà moom cundung ci teen bi, amul ku ko yen, muy xiin xiini ku ko yen, moom mu romb ko di wane ne dafa xuloog moom, du ko tudd, du ko yen. Nee na loolu moom xolam munu ko. Mais nee na bi mu nee femme bi kaay ma yen la, femme bi gëmewu ko, dafa siggi xool ko gaawantu rek. Nee na daw mel ni comme si ku naan xaaral ma gaaw bala moo changé avis. Mais nee na ba mu ko yenee la ca pare, beneen yoon ba ñu tasee, femme bi bëgg a wax ak moom, dafa avancé dem yoonam, won ko ne maag yow pare nañu, mais su ma la rombaatoon suba nga nekk ci danger ma dimbali la. Loolu mooy xolu jullit. Et pourtant loolu mu def wàññiwu ko dara. Déjà femme bi rek, bu fekkoon ne femme bi da ko doon juger tey, dina xam ne kii dafa am caractère mais du nit ku bon. Malheureusement nag Sénégal dañuy jaawale caractère ak nit ku safaanoo. Am caractère ci nit, ça ne veut pas dire que nit ki dafa bon. Des fois nga gis nit ku réservé wu, nit koo xamante ne dafa téye boppam, maanaam jàpp njàmburam, moom bëriwul wax. Su la rombee bu la nee diw na nga def, bala nga ne maa ngi fi sax fekk dem na yoonam bu yàgg. Léegi nag sénégalais bëgguñu genre nit boobu, dañ naan ki dafa soof, dafa yëg boppam, kii dafa nii, di la juger, alors que fekk bu ñu demoon sa xol moo gën a weex perkaal, maanaam sa xol dara lu ñaaw nekku ci, da nga nekk nit koo xam ne naturellement noonu nga mel. Léegi femme bi tey jii bu doon da doon juger kooku, dina xam ne kii bonul, dafa nekk nag nit ku am fulla, nit kuy défendre boppam, te genre nit yooyu soo ko melee da ngay am ay problème. Waaye wow xol bii Ah, man de sëñ bi, wax dëgg fa Yàlla, ba may déglu sa vocal yi, maa ngi naan waa ji li mu expliqué, kon Sénégal am na ñu woowee nii xol. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Mais daal lu ngeen ci mën a jàngatee mooy Sénégal kër yi tas na. Da ngay dugg ci kër goo xamante ne problème yi kese la, wax yu sew guddi, wax yu sew bëccëg, defante, xuloo, xeex, jàppal bàyyil. Moo tax Sénégal boo duggee ci kër nga gis kër googu ñëpp nekk ci jàmm, yow affaire bi sax day dem ba jaaxal, parce que nga naan kon lii des na ci Sénégal. Xam nga ne xale bu jigéen bi deewam bi metti na fan kër ay fa muy sëy. Duñu tuddanteeg moom, seetaan ko mu feebar wow ca néeg ba, amul kenn ku ko jox lekk ba mu dee seddu guy. En tout cas bu dee xale bu góor bi lim ñu indil c'est réel, mooy que Sénégal léegi doy na waar. Ah, xol yi wow na trop, mbokku internet, Yàlla nañu Yàlla dolli sutura, mais lii doy na waar. Ayca, mi ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, di nuyu bu baax a baax Yéeli Fall. Yéeli nee na ñaareel bu baax la bëgg. Ayca, Yàlla baax na, kana ak debbo ñu ngi fi de, boo ñamee rek nga ñëw ma jox la ci kenn. Mi ngi noonu, di la ziar bu baax a baax yow Yéeli Fall, nuy ki nga xam ne moo di Sophie Diatta Thiat, madame Seck, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Seynabou Diawara Sokone maa ngi koy nuyu, Basirou Gaye, Basirou Cissé, maa ngi nuyu Fatou Kiné Faye bu ndaw bee, Noura Sène, Mohamed Diagana ak grand frère am Adama Diagana, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Massamba professeur, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru, góor ak jigéen am mag ak ndaw. Ay ca la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.